Léegi nag ma bëgg xam yow ku ñu yoreel bor ban moo ci gën a yomb? Yëpp lay def ku société yoreel, xam nga société du nit, saa neex nee na nit la, fexeel ba société du nit rek, moo tax côté boobu dinañ ci ñëw. Ku société yoreel, ku nit yoreel, koo xam ki ko yoreel tamit dee na, comprendre te njabootam a ngi fi, koo xam xeet googu daal, koo xam ne que gouvernement Abdoulaye Wade da ko yoreel mu topp ci gouvernement bii ba léegi, xeet boobu yëpp ku ñu yoreel bor ban moo ci gën a yomb, wala nit ak nit ngay wax yow?
Seex.
Waaw.
Maanaam la daanu.
Waaw, wàcc daanu ci gën a gaaw.
Wàcc daanu moo ci gën a gaaw.
Waaw.
Maanaam man li may liggéey lépp dara génn ci nuuraan yi.
Waaw. Nuuraan yi.
Te da ngay dégg ñi naan ay lu gaaw ak nii, lu ñuul a gën a gaaw, lu ñuul boo ci duggee bu amee tey suba mën naa fay.
Bu
Alxuraan bu jàppee du bàyyi ba ci noob ak lépp. Man ci lépp ci code laa ko wax, turu Yàlla.
Ci ko turu Yàlla.
Aaya Alxuraan bi ñuy wax nga xam ne mooy patron aaya yi di kursu yu.
Kursi.
Aayatu kursu yi.
Waaw.
Ñetti adat yi la am, ñeent yi. Mi ngi am 50.
50.
Waaw. Am 170.
170.
Am 1000.
1000.
Waaw, am 313.
313.
Waaw. Léegi juróomi turu Yàllaa ngi ci. Muy allahu, hayyu, xayoomu, xaliyu, asimu.
Waaw. Waaw.
Waaw. Léegi loolu boo ko adatee mi ngi nekk 1270.
1270.
1270. Mi ngi jàpp adatu aras.
Waaw.
Mi ngi jàpp adatu aras. Léegi 50 yooyu boo ci jël, bu fekkee ne da ngaa def istixfaar, salaatu ala nabi, jàng 50 wala 170 wala 313, 313 wala 1000, teg ci allah waayu xëyma aliyu asimu, nga def ko lim bii 313, mu nekk alxawnu, mu jàpp adatu alxawnu min allah.
Waaw.
Bu boobaa mi ngi nekk jaysun 313.
Jay.
Bu boobaa yow loolu boo koy liggéey yaa ngi am li ñuy tur yi ñuy wax ma kibritul ahmar, moom lañ koy tuddee. Léegi kursu yu miim yi 17 la.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Allahu taa sàqere yi 9 la. Waaw yi 13 la, mi ngi jàpp ahad. Adatu ahad. Tur Yàlla ñooy ahad.
Waaw.
Waaw yi 13 la. Leen lu ci nekk am na lu muy def, Seex. Ayatu kursi yi taa sàqere yi nooba ngi ci gu doy waar goo xam ne maanaam doo ko liggéeyal ci ay kii dama koy bëgg wala kii dama ko def ni nangam sangam, loo ci def na nga ko xam.
Waaw. Lu ma koy bëgg danga ko xam.
Waaw, loo ci xas jàpp see.
Say.
Waaw, taa sàqere rek nga ubbi dagg sa xawaatim, loolu beneen affaire la. Waaw yi tamit noonu, mim yi tamit noonu.
Waaw.
Waaye lépp daa am ay code la dañ koy laaj. Waaye gis nga turu Yàlla ñoo wax kursi yi, maa ngi ciy liggéey loo xam ne ñetti ajjuma, ñetti guddi ajjuma, alxames ci guddi, moo xam nit yore la ay millions, bul porte plainte, bul xuloo.
Waaw. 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 Bul porte plainte, bul xuloo.
Bul porte plainte, bul xuloo, woo ma ma seet la gannaaw la nga war a def yow, ma wax la ko nga defal ko sa bopp.
Waaw.
Ñetti guddi ajjuma bu la neexee sax, boo nee ci dëkk bi guddi ajjuma ko jot nga ñëw jël si ma, ma liggéeyal la ko sa kër, bu ma xëyee delloo ba ñetti guddi ajjuma yi pare nga dem toog, nga def li nga war def, ma liggéey loolu ñetti ajjuma nga dem toog.
Waaw. Dem toog.
Bul porte plainte, bul xuloo. Darajay alquran moo lay woo ne la bi sàngam dinaa la indi sa xaalis.
Ah, barke Rasulullah, fii moom moo nar a neex moom.
Bul porte plainte, bul def lenn, naa la consulté wax la la nga war def yow, sarax yi nga génne ko. Bu la neexee ajjuma dawalal soota ñëw jël si ma guddi ajjuma, ma liggéey ko dem ñibbi ba ñetti ajjuma yi mat, demal toog, dañ lay woo nga ñëw fay sa xaalis.
Mais mu dee état la ak bu dee nit la ak yëpp
Ku mu mën a doon naa am tur yi rek, man li may liggéey loolu man la concerné.
di yow la concerne.
Waaw,
Tur yi ko laal quoi.
tur yi ko laal, ña seq ña la yoreel wala bu société ba ña ko yor ak turu société ba lépp, bu dee nit la yoreel nga jox ma turam ma xool toog.
Ña ko. Léegi bu dee nit la ko yoreel nag, nit ki ko yoreel daanu ba yoratul nag, boobu moom mënoo ci dara.
Waaw, nit ki la yoreel ba daanu yorutu ko, bu ko defee dana ñëw ci yow xam ne moo la yoreel, lu mu am dana la ko jox, lu mu am dana la xam, da nga xam ne kii am naa yéen fay la waaye du la fay, waaye dootu la dawat.
Mais dootu la daw. Bu dee dañ koo bloqué ba dootul jël, dootuñu ko jël téléphone, mën ngaa fexe ba ne ko toogal nii wooteel, ñu woote ñu jël.
Déggoo ma, li ma la mën a wax kay mooy lenn code la bu ñuy dajji boo xam ne bu fekkee ne mënu la woon a jot, boo toogee moo lay woo yow. Xam nga li ma la wax fii sànq leer na te ñi yoral xaalis ay at mu dem ba daanu nangam sangam, ba ma ko joxee la ma koy jox moom, ba ma ko songoo ñaa kii da ko woo ci suba gi, kii woo ko ci guddi, mu woo ma ne man damaa jaaxle, ñii 2013 laa leen gëj a dégg.
Moo lay woo. Waaw.
Darajay alquran te mi ngi may dégg.
Dégg ngeen ko, kon yoreel bor rek, sama xarit bi ci États-Unis, kon bàyyi xel loolu moom sa bor bu bëri bi nga jot ci gaaw. Sëñ Modou Ndiaye, mu des tamit beneen mbir, ab sàcc nag loo ko mënal kun sàcc, ah, mu bëgg a jàpp sàcc bi ak lim sàcc ak ku bëgg a aar fi mu yor ba du ko sàcc, mën nga ci dal?
Maanaam bu fekkee ne jël nañ ko ba mu dem, bu matut ñetti fan, waaw, boo ma contacté ma liggéey la loo xam ne da nga gis sa alal yow, dana la si jàmm.
Waaw. Bu matul ñetti fan, dina ñëwaat si jàmm.
Waaw, bu fekkee ne sàcc guñ fa wala ñu def dara ci kii, mën na laa jox loo xam ne dañ koy liggéey pare kaani nga ci def ak poobar suul ko fa, doo am jàmm de.
Waaw. Sul ko fa, du am jàmm de. Ah.
Maanaam kay koo koy def na nga ko xam, na nga ko yéene jàmm, waaye bu dee da nga ko bëgg a toroxal rek moom dana doy waar lool. Loolu kay Seex, maanaam man fi ne yi nga may laaj nii, yi nii ngay wax nii daa bokkut sax yi ma gën a kii ndax waaw.
Waaw. Waaw. Bokkul ci yeneen ki. Léegi nag da nga am beneen bu mu wax boobu moom laaj na teg condition nag. Sëñ Modou Ndiaye nee na Am bii tamit yoonu tekki la de. Kuy jaay kër wala oto pour mu jóge fa ci lu gaaw comme Dakar parking yi ni mu mel. Bu la neexee nag xam naa boobu nga tegal ko condition moom ne ko nag yi jar nga jël bee ak bële ak yole façon yooyu. Nga ne loolu li gën a jafe nga yombal nit jaay kër ak jaay oto.
Maanaam fi ma lay wax nii campement Ngeexu ngi am na ay courtier yu fa dëkk yoo xam ne émission du laaj tudd tur.
Waaw. Waaw.
Tey boo ma la joxoon sa numéro buñ kii bi coupé ma woo la, ma jox la ne la wool kii nga laaj ko nangam sangam, sama numéro la lay jox.
Ba courtier fa lan jaare teg.
Waaw, bu fekkee ne kër la, juróom-ñaari suufi marché yu bokkut laa yittewoo.
Waaw. Waaw.
Génn guddi àjjuma lañ koy liggéey moom it. Tëju liggéey ko xëy ñëw dem nga dem wis ko fa ci bisu àjjuma bi taxaw def fa lañ fay def pare wan ko ginnaaw.
Waaw.
Bu boobaa yow client yaay xool ku la ci arrangé nga jaay ko. Moo xam oto la, moo xam kër la, looy jaay mu dëgër boo ma wooyee ma lijjanti ko ci kattanu Yàlla.
Ci kattanu Yàlla.
Insha allahu taala. Maam xam daa am loo xam ne Seex gàllankoor day yàqal nit, day tëj nit, day tee nit dara jaay man dara mën na cee bañ a nekk.
Waaw. Waaw.
Mais yow sa jëmm yaay am problème.
Yaa am problème.
La ngay xam la nga war a def nag consulter ko moom ba pare, moom la ma war a def mu def ko, nga doo ko def la ngay def. Ñaan daa am aw yoon. Doo ñëw rek ne ma damaa bëgg bayre ma sangat la ndab bala nga cee def dara da nga ko raxas ba mu set. Du ma fekk nga fees dell ki cet fekk te gàllankoor bu ma la defalee bayre doo ubbi.
Danga ko raxas
Maanaam da ngay décoté ba pare doo ko def la nga bëgg a def.
de ko def li nga bëgg.
Loolu mooy wàllu ñaan. Waaye ñëw sëñ bi fii lu ne nga ne maa ko man di kamaatara di jëndi bind di teg wala ngay jënd say sunguf.
Waaw. Sëriñ comédien.
Man Seex sunguf yi may liggéeyee juróom-ñaari xasi xay yu bokkut maa koy utali sama bopp.
Juróom-ñaari xas xëy yu bokkul.
Bu dee xay yi man ku may liggéey naan la demal uti nangam sangam, samay garab lépp lépp maa koy utal sama bopp.
Lépp da koy wut.
Bu dee ci xay juróom-ñaar yu bokkut, ñeenti xibla yi yëpp ay tobb lu mu mën a doon yu ubbi lu mu ci dox, su ma liggéey li may liggéey dama ci àndaleeg loolu, waaye du ma dem di jënd ay garab. Maa koy uti ji Saalum darajay alquran vidéo yi yëpp a ngi fi, mën ngaa gis bu la neexee yëpp mën nañ la ko jox nga dugal.
Doo dem jënd. Masha Allah.
Amu ci lenn luñ ciy dem di jënd, na nga ko war a jëndee. Garab daa am noo ko war a jëndee, am heure boo ko war a jënd ak la nga ci jublu na nga koy sàkku ak na nga koy amee. Waaye demal nangam sangam nga dem jënd fee jënd fee, ki jaay kii mën naa jaay kii. Waaw, loola fi mu toll nii lii problème bi mooy ñaan ay code la yoo xam ne du mbir.
Waaw waaw. Ay code la.
Man ma jox la sama mbir ne la lii day ubbee, nga dem bëgg cee jox kee, boo ko joxee du ko jariñ dara.
Du ko jariñ dara.
Waaw, ndax day am loo xam ne da nga koy liggéey ci tappo nit ki, jox ko ko mu sangu, nga toog sikar la ngay sikar. Loolu mooy àdduna, mooy lasaraar.
Donc la
Lasaraar ak njabar nag dañoo sore.
dana sori.
Ak njabar nag moo fi nekk ak làmmiñ wu neex, communication bu jàll.
La
Waaye nit ki day toog wax loo xam ne yow mi nga xam ne jàngoo da nga xam ne kii li muy wax lu maîtrise la, yow mi jàng da nga xam ne kii xam-xam la wax, te li mu wax fii ab sëriñ du ko dindi, ku xam dara.
masha Allah. Masha
Loolu mooy li am solo. Mais lu waay wax nga ne li ma ci yor kenn yoru ko ci, du noonu.
li ma ci
Man du ma ne maa dàq kenn leen, waaye ku jëflanteeg man da nga xam ba xam man li ma yor lu leer la ak lu wér. Lu dul lu baax nag doxuma ci, na leer.
dëgg rek am solo. Masha Allah. Doxoo ci lu bon.
Waaw,
Sëñ Modou Ndiaye, Effenberg gi ci dëkk bi nag loo leen mënal, maanaam jigéen ñi nga xam ne que doon nan mag, am nañ teraanga, am nañ lépp, borom kër tëlin te maanaam pour ñu dajee ku lekk seen xaalis rek a yomb daal pour ñu sëy. Sañ nga leen lijjantil ñoo jàpp nga xam ne que dañuy jàpp jour ne jour bii laay sëy wala
man moom Seex ab jaam laa buy ñaan suñu borom.
buy ñaan suñu borom te doy la.
Waaw, te nag suñu borom moom ba mu ñu bindee moo ñu sàkk ñu di ko ñaan, rëbb na ki xëy soo ba ngoon te ñaanu.
Te ñaan.
Waaye lépp lu ma xool ba ne la nangam ba yow boo tëddee sa xel dal ci, ndax jàng naa ci lu wér loo xam ne am naa ci résultat amati ko ci, waaye lu ma xamut sama yoon néew ci. Li ma la bëgg a leeral ci loolu, li koy def daa bari.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne rab moo leen jàpp.
Rab mooy loolu.
Waaw, am na ci ñoo xam ne la leen dugg wala lañ àndal moo rëy lool lool.
Mu rëy lo.
Am na fi ndaw soo xam ne xaritam ñëw na ci man, ma ñaanal ko, mu expliqué ma kooku, mu may ko beneen xaritam bu góor, moo tax ma xam ko, ma xool ko ne ko kii boo ci duggee du baax ci yow.
Waaw. Waaw. Du baax ci yow.
Mu ne ma effectivement li nga wax moo am. Nee na ma am na ku ko doon bëgg, daa taal otom suur bi mu war a dem ngir waxtaane ànd ak xaram na soog la def ànd ak moom dee. Ma xool ko ne ko kii li na ci moom bu dañul ku ko ngoro du baax ci yow, da lay faat.
Du baax ci yow.
Am na ñoo xam ne rab moo leen koy def. Am na ñoo xam ne dañ leen di dëj.
Waaw.
Man nag di ñaanal nit nga ñëw ne ma jëkkër laa bëgg, ma ne la am sangul li wala defal li, du ma ko def.
Doo ko def.
Damay consulter ba xam lan mooy sa problème.
Lan mooy problème?
Waaw, waaye bu ma ko xamee ba ne la defal nii ak defal jox la samay sangat bu yow nga dem toog.
Damay mu dem toog.
Waaw, loolu moo am. Du ma dugg lu may làmbatu moom, na leer.
Day am. Ak góor ñi nga xam tamit borom kii takk jabar tën leen tamit.
Am na ñoo xam ne fu ñu dugg ñu yàq, ñu dàq leen.
Waaw, ñàkk bayra ba xumma ñàkk xorom.
Déggoo ma de, du ñàkk may da ci am ñoo xam ne, am na ñoo xam ne rab moo leen def leen, am na ñoo xam ne seen xërën la ñuy gént di sëy.
Waaw. Seen
En général koo gis mu def noonu wala nga yaakaar mo xëy du demee noonu, rab mooy def. Da ci am ñoo xam ne ay rabi cosaan lañu am te xamuñu la ñu war a def. Rabi cosaan sarax ya mën nañoo wër di saraxee lu ñu yor yemale ko ci sarax te la ñu war a def xamuñu ko.
sarax.
Bu boobaa nag pour ñu ñaan lu nangu wala seen mbir yomb day jafe.
Mas
Faaw nga xam li problème daal mooy ñaan Yàlla moom mbirum la sara moom làmbatu da ci bokk.
day jafe.
Bis boo ci dëkkee ci làmbatu non résultat rek ci ngay dëkk.
La non résultat.
Waaw
Barke Rasulullah, sëriñ bi def non résultat moom Yàlla bul jege Tektal TV. Léegi nag ku def toj toj bu rëy nag ba àdduna bi yëpp di ko mbamb, mu bëgg nag coow li dakk nag, fay coow loo ko mën, fay coow ba kenn du ci waxati.
Seex, coow lu mu rëy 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 bu la neexee ñaar ak ñett dootuñ ko dégg.
Waaw. Waaw.
Mais boo dem dossier ba ku ci mas a nekk bu ma jotee seen tur loolu moom leneen la ñuy waxate, waaye kenn dootu yëkkati ku repp dong moo yëkkati, moo ci yëkkati kàddoom.
Waaw.
Maa la ko wax. Te maa fii ma toog nii tembe tembe nii tembe maa ngi ci résultat boo xam ne fii may wax ak yow nii ngaa nga tund ci jëm, te dañ ne woon samedi bee passé lañ ne woon dañuy def plainte.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ah, loolu lu international wala lu national?
Maa la ko wax. Ah, du ma la yónnee dara.
Lu international wala lu national? Ah,
Waaw, ginaar gu ñuul ku laa soxla ak bëy wu ñuul ku la may liggéey dama koy sexal ren.
ginaar gu te yow boo xasee encaissé xaalis, xam nga fooy wute ginaar gu ñuul ko, xam nga fooy bëy wu ñuul ko.
Man de yaakaar naa bëy yi ci daral gi am na yoo xam ne ànd nañ ko.
Waaw waaw, moo tax ma lay wax.
Ngir mu leer rek ca bis ba ñu ngi nii lewen nangam, maa ngi nii, maa ngi nii.
Waaw, yaa ngi nii
Yow mi ma yónnee sarax boo paree dina la ko jëlee la ko wax la bis lewen nangam diw sangam sa mbir a ngi nii, buñ koy saam nga gis maa ngi nii, lépp mu leer.
sa mbir
Aw ma ci loo ma yónnee ma photo bi la ma jël benn audio ko ne ma envoyé ko, déedéet, doxuma ci loolu.
ko nga envoyé ko.
Maanaam diw bu dee nee nga ma defal ca daral ga la ma ko bëgg diw yëf yaa ngi nii, yow laa koy envoyé, yow la concerné, wala nga yónnee kii yónnee mu ñëw.
Waaw waaw, wala nga yebal sa mbokk mu ñëw, yow la ko bien.
Waaw, waaye bu loolu génnee man bu ma xoolee ban la defal nii nga def, bu la neexee du ma la yónnee dara. Xanaa xamoo toj liggéey seex nga ne bitim réew ñu sëf la ba yan la ay saako, naa am sa tur, am sa tur waajur wu jigéen, kàkkataar laay soxla, liggéey li may liggéey teg ko ci, jël kàkkataar gi teg ci, taal ko ba mu doonub doom ma ëf ko.
Ok, waaw waaw waaw, takk
Buñ la yenoon ay saako da ngay mel ne kuñ ko teggi. Am na ñu may liggéeyal ñoo xam ne dañ naa ma fii mënuñ fee sangu ba Allemagne, kenn ngi dégg li may wax, li ci gën a néew.
waaw.
Barki Serigne Touba du ma la yónnee dara. Waaw, yow sarax yi na génn rek nga bàyyi maag li ma war a def.
Saraxe na génn.
Bu laajee kurus man def ko, bu laajee yeneen am na yoo xam ne laajul kurus, bu dee yooyu noonu kàkkataar laay soxla, liggéey li may liggéey teg ko ci, taal mu dem.
Waaw, jeex na.
Am na ci yoo xam ne du taxawaalu, maa la ko wax.
Barke rasul, sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou, kon daal fay coow moom diggante bu ndaw kenn du ko dégg coow la.
Fay coow laa la wax, boo doon ne lundi tey la lan, tey la mardi, bu ñu la ko joxee samedi nga woo ma tey ma ko si ne la defal sarax yi nga def ko, jëndal ma bëy bu ñuul ak ginaar gu ñuul, boo ma ko joxee convocation la woon, bu dee booba du dem, bu dee ne coow la woon kenn du ko sulliwaat, ku repp dong moo ci ŋàng te du am ci kàttanu Yàlla.
Tey la. Waaw, dëdul am ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou. Léegi nag dafa am beneen ñaan boo xam ne ñaan yi nag pour président de la république yi la, pour yenn yu mag yi, président africain yi, président tubaab yi ak ay ñoom presse yu mag yi. Mooy bii mooy xalwatu nag, nga bàyyi ñëpp nekk ci mbiru nit ki ay fan génn rek mbir yi sotti. Xalwatu moom kooku moom xanaa nit ki dina ñoqi M bi 10 bi laajal milliard sax yaa xam, mais xalwatu daal da nga ne loolu du ñaanu xale quoi. Boobu bu mag boobu kii téye sa yitte ba nit ñi duñ jot ci yow nga nekk ci mbiram boobu, boo génnee mas nga ci génn amoo résultat wala.
Maanaam see xam nga lay problème bi mooy léeg-léeg ay nit dalay woo ay ree jàpp la, dañ naan la li ma fay ci xaalis, ñu naan la ay dañ may xalwatul, waaye ba ma ci jógee la mbir yi gën a dëgër. Gars yi dañ lay laaj xaalis ba di tëddi nelaw.
Mais sëñ bu la ci wax xalwatu nag nga gis ko muy TikTok ci live bi di TikTok bi moom bay boo nga kii de.
Comédien yi seex, yow mën ngaa fanaanee live xëy bëgg a nelaw ne yow yaa ngi am ñooy ñaanal.
Waaw, xëy bëgg.
Nit ñi nga xam ne man ñoom laa gën a yedd, ñi woote ci live di joxe seen tur yi ak seen tur yi yaay yi, ñu naan la jëlal chiffre sàngam daraja, kenn kuñ ci seetal seet gu wér amul. Maanaam ci foofa la ñuy jaare bëgg laa récupérer lañ la war a récupérer wax la, waaye ak seet tax daa yombewut noonu gu wér mu leer. Maanaam xalwatu bari na ñuy wax ni naan xalwatu def la nang sàngam, man bu la neexee riyaada dong 3 fan mën naa ci lijjanti sa mbir.
Waaw, Riyad sëñ
Riyaada bu laajee 66 yàpp dama la koy wax, 66 saami yàpp dama la koy wax, nga génn ko yow daal sa na sarax ba génn. Riyaada 3 fan nga koy def, doo lekk lu am roo, sa kër ngay nekk, da ngay woor, doo génn lu mat 30 mètres sa kër, waaye doo tëju moom ku la soxna mën nga ko gis, ci loolu rek ngay nekk. Waaye bu waxtu julli jotee da ngay dem julli tëju, liggéey lim ba nga war a liggéey. Am na ci yooyu yoo xam ne jërut xalwatu, looloo koy lijjanti.
Looloo koy liggéey,
Xalwatu gi nag bu dee moom a 7 jours lay doon, ku bëggul rëy da nga def lu rëy, nga ut aw nagu mat 66 saam yàpp nga génne ko séddale ko jaam Yàlla yi, ku ne ñaanal sa aajo nga dugg toog la ngay liggéey.
da nga def lu rëy.
Waaye nag day fekk nga yor turu Yàlla, du doon sëriñ boo xam ne fii ngay nekk jagg boo jógee restaurant boo jógee jàll ca ba ca des ba bët set, déedéet.
Ah, ja sëriñu restaurant yi doxkatu guddi.
Nit ñi dañuy nelaw ngay toog, boo bëggee am ci Yàlla dara nit ñi dañuy nelaw ngay toog di diyaale Yàlla 2 heures ba fajar. Sëriñ bu liggéey Yàlla ci heure boobu lay toog. Yàlla moom da nga foo nekk da ngay ne ci moom saf ci moom sap, waaye bëgg a bàyyi ba aju ñëw nga toog di ko woo, bu amee ful la day lànk. Loolu laa la ko xoon, xalwatu am na aw yoon, am na ay sart.
Am na aw yoon.
Waaw, waaye nag nit ku dul jaamu Yàlla mënu koo def. Ñi nga fi gis ñu mooy Yàlla ka wax lu seen yoon néewut ak di lekk lu ay riba du xalwatu.
Dugg ci
Yàlla boo ko wooyee ci doonu riba du ñëw. Xalwatu ñi ko man bariwul, coow li mën naa bari.
du de
Xalwatu yi commencé na nangam sangam, dañuy wax rek nelaw la nii bay bëgg da encaisse sa xaalis, da ngay jóge ci xalwatu ba gën a pauvre wala nga gën a am problème.
gën a ko.
Xalwatu am nañu ko man Seex bu may seetaan ba seetaan sëriñ boo xam ne xam-xam la, barke Seexul Xaddim sama xol bi day sedd, ndax xam-xam lay dund moo ne ci man. Boo waxee lu wir man dama lay naw, waaye boo waxee loo xam ne kamatara la nii lay def.
Macha Allah, mooy ñu gërëm ko ñu nuyu sëñ Modou Kébé bu baax a baax ak sëñ Modou Kara Lo.
Waaw, kooku lépp mooma nag.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Modou Kébé moom taxaw billaay borom xam-xam.
Waaw waaw, kooku lépp moom la.
Ah, Bara Kébé mi ngi koy gërëm bu baax ci xam-xam, nangul ko xam-xam, xam-xam daal am solo bu baax a baax. Sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou. Léegi nag ku bëgg bayra bu saf sap na nga xam buy ñëw di naan mi ngi ñëw, bu agsee ñu ne agsi na, lu mu fu mu génn mu feeñ fa, fu mu dugg mu feeñ fa, loo ko mën
Seex yooyu oto bii dong maa ngi ci lu doy waar.
a
Waaw, sama maalo oto boo ubbee nii lu doy waar a ngi ci. Te benn baat dong ci tabat ji daa fii ji daa kese lim ba ma cay liggéey ak la ma cay def, waaye la ma cay ànd la ma koy booleel boo wëree sans sëriñ fii xamuñu ko, boo leen ko doon wutloo xamuñu ko, ba pare def ci samay tobb njaxas.
waaw fii ji daa waaw Non, sëriñ de deuxième division.
Man moom naa la xamul barut seex, maanaam man turu Yàlla, jëfi Yàlla, waxi Yàlla ci laa nekk.
Waaw waaw ci nga nekk.
Turu Yàlla mooy sikkar, wird.
Waaw
Jëfi Yàlla mooy garab yi, tobb yi.
Waaw.
Waaw, waxi Yàlla mooy alxuraan.
Mooy alxuraan.
Génnuma loolu. Man bu ma neexoon tobb yi ma yor rek Seex, boo ne maa bayre laa bëgg wala ubbi ko ma comp dem def la nga dem te da ngay am résultat.
Da nga am résultat.
Da nga daan gis màggatug séeréer wala màggatug pël goo xam ne ñetti ñetti ngise la yor, gu xonq, gu ñuul, gu weex, di tukkal réew mi.
Di tukkal réew.
Ngise yaa ngi nii ci sama saag bi.
Barke.
Yooyu ay tobb la, yooyu donc ma neexee jox la ci nga dem sang, waaye man damaa yëm ci loolu. Alxuraan laay jël, ilmu xawaatim, ilmu du jóg, jàng xam la ma war a def, consulté la ne la defal lii nga def ko, ma toog dagg samay xawaatim. Bu dee ne dama laa bëggal kaaraange, buntu ba may duggee xam naa ko, ak aaya alxuraan ba may dugal ak turu Yàlla ba may dugal, way dox ci loola.
Mais man nga defal nit kaaraange boo xam à vie nag dootul songoo ci ay sangoo ki takk ak yooyu.
Déggoo ma seex, protection boo xam ne ku dal ci yow daanu, ko dal ci kaw mu daanu am na. Waaye nag fi mu toll nii toog naan nangam mën naa ko moo yomb, mais kuy wax dara da nga ciy indi ay argument yu leer seex.
Leer nañ.
Nit mën ngaa taxaw wax ne nangam mën naa ko, waaye kay jëf ñëw jëflante ak yow dégg na nga ne nangam am naa ko, kooku moo la toog seere la. Te seex, yaakaar naa avant ñuy toog fii dot jot nga ay seere yu bari yoo xam ne yow sa bopp moo la may nga dégg.
Jot naa seede masa. Non, man kay sama xel dal na man kay.
Waaw, li am ba des mooy lépp loo xamante ni bi wax naa la ko ci, moo xam cat jàpp la.
Cat ku cat jàpp.
Waaw, nga naan ma fu ne dem naa fa sangat, jëlal numéro bi nga woo ma.
Waaw. Jax numéro baa ngi ni ci écran bi.
Bu dee ne da ngaa umu,
Ku umu ak ku tëju.
ku umu tëju, maanaam sarax na génn rek.
Waaw.
Moom li koy saafara moom lépp suñu borom jàpp na la ko fi, te dara génn ci alxuraan ak turu Yàlla ak wax Yàlla, jëfi Yàlla.
Sarax ne jàpp na. Masa léegi ñëwoon ci nopp nag, nopp maanaam koo xam ne que dafa topp benn jigéen wala jigéen bu topp benn góor bëgg ñoom ñaar dugg ci, te nit ñi nag boobu gëm naa ne nag loolu sëriñ si yombal nañ ko, mais yombul. Ndax gis naa ñoo xam ne que tubaab yi ñu joteel buñ jubóog ñoom seen jàmm am, te dugg nañ ci fu ne. Am ñoo xam ne xaddi nañ, am ñoo xam ne xeb nañ lu bari ci sëriñ ci wàllu boobu quoi, ci wàllum nopp sëriñ si ni ñu koy waxee ak ni mu demee. Ma bëgg a xam yow foo ci toog.
Li ma bëgg a dénk doomi aadama yi daal mooy ñaan buñ tàyyi mukk, waaye nag nañ yor seenu bët ak seeni nopp, seenum xel, di xam ki ñuy woo téléphone ak ki ñuy dugalal seen xaalis.
Waaw. Buñ tay mukk. Di xool.
Loolu moo ci am solo. Ki ñëw ngir bëgg laa arnaque lekk si, boo ko woowee tey mën naa xëy ne la ay millions tudd la loo xam ne moom bu xasee ñëw rek pare na ci yow, mën nga ko bañ a jotati.
Masa Pare na ci yow.
Mais dee leen xool ci man tam fi ne nii tembe lii 100 000 war koo saafara, nga laaj 5 million wala nga laaj 1 million, da ci am loo xam ne sax àq la.
Àq la.
Waaye nit ki seex, yow sa ginaar gi nga moom ci kër gi bàyyi ko fi, boo ko bëggee jàpp da ngay dàqante ak moom, doo ko fekk rek ne ko nu.
Da ngay dàqante.
Yaa ngi dégg? Nopp bokk na ci li gën a ne ci làmmiñi sëriñ ji, nopp gu wér laay joxe.
Waaw.
Dañuy wër ci TikTok bi joxe ko tey, bu subaa ñu jël la PV naan la nopp gu wér laay laaj. Kon léegi yow la nga joxe wérut. Ah,
Wax dëgg Yàlla, moo tax nee naa leen moytu leen sëriñu TikTok yi de.
kamatara dug làmbatu, nopp bokk na ci yi gën a jafe seex.
Buy leer, parce que sëriñ TikTok yi bàyyi leen xel leen, dañ lay wax loo xam day fexe ba du leer, ne la bi jëlal sama numéro ci suuf nga kii ba boo jëlee nag, même bu dee xamul dara dina fexe ba du ngeen gisante, lu mu la war a jox da la koy yónnee, doo xam fu mu dëkk. Moo tax il faut que ngeen di xool bu baax fan ngeen di dugg. Bu ko defee man chaque jour ñu envoyé ma koo xam ci TikTok bi lañ ko indee ne ma ndax xam nga kii, man nag maa weexu dung, ñëpp dañu yaakaar ne maa leen xam, dam ñoo xam ma leen, comprendre nga, indil ma kii rek nag ndax xam nga ko, fekk xam nga ko. TikTok foo waxee dafa yomb, moo tax fu mu mën di doon rek ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax daal ci ñi ngeen jëflanteel.
Waaw
Mais nopp bi daal moom ku ñëw bëgg.
sëñ Seex, li ma lay dénk yow nga xam bu baax ci comme noonu la nit ñi bàyyee xel, ndax fi ne dëkk bi rëb na, lii nuru dëgg te doon ay fen dafa bari.
Waaw. Dafa bari.
Nit dana toog sëñ bi ci image wax wax ju too joo xam da nga ne kii mooy waaja, maa ngi lay ko waat ci alxuraan, adatu turam sax boo ko laajee xamu.
Xamu ko.
Loolu nag moo tax lu bari ma di ko leeral nii, yenn yi dama ko doon côté, waaye bu laajoon table fii laay teg, andi
Non, tegtal moom lu la neex waxal ma, man noonu laa mel, man dama
la table lu leer. Waaye jàngale dama ne la taxuma fee ñëw, dama bëgg a yee nit ñi, ñi nga xam ne sonn nañ te fu ne ñu nga fa, ku la woo naan la balaa dugg jëflante yow sax day hésité, man de sëñ bi li ma ñàkk nangam sangam.
yéen nit ñi ñu yow. Waaw, foofu am
Man nag dama naan leen man ñooñu laa yittewoo, ñi dem fu ne amuñu résultat nañ ma woo, na ma woo.
ku dem fu ne amul résultat jeex na ci laa bokk.
Après bu boobaa yow lay woowaat, yow rendre compte la.
Jeex na, kon maa ngi seede.
Xoolal, gis nga nopp wax naa fi sànq ci kursi yi taa sàqeer googu may ubbi, maa ngi ciy liggéey loo xam ne bala ma la koo liggéeyal danaa xam yow ak kan ak kii loo ci nar.
Waaw.
Kii dama ko bëgg ci nii nga bëggoon, ndax ñaan dafa bari ay sew-sew yu ci bokk. Nit mën naa ñëw lay la ne la dama ko bëgg a takk nangam sangam, nga def ko loo xam ne kooku fu mu ko woo mu wuyu ko, mu foog ma bàkkaar bu ci am am nga ci part de responsabilité.
Am nga ci responsable.
Wala kee mu liggéey ko ba am jàpp ko ba lu mu ko laaj mu jox ko te demewut noonu. Taa sàqeer maa ngi ciy liggéey loo xam ne xawaatim laay dagg def ko ci. Bu ma toogee jox la li ma lay jox, liggéey ko 3 fan, demal toog, lu ma koy def naa ko xam. Maanaam ay fas ak yii nii ma wax la ci lu bëriwut nag.
Waaw.
Xàncu ngi gis, xàncu rand, maa ngi ci jàpp tubaab di ci jàpp nit ku ñuul.
Waaw. Waaw. Ak seen waag yëpp.
Waaye naa la xamal lu bëri, bu dee yiyee am na ci yoo xam ne du ma ko liggéey.
Waaw.
La xam nga li tax du ma ko liggéey? Am na ci yoo xam ne jooni jooni la, da nga dégg ñu naan jooni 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 jooni, waaye ni muy jàppee man noonu lay gaaw a bàyyee.
Waaw. Jooni jooni léegi léegi noonu lay gaaw.
Waaye xawaatim boo ko maîtriser, am na xawaatim bu ñuy wax ala Zeynab ak kardafat, xeetu boole yooyu gisuma lu ko ci raw. Musallasu xasaali am na ci bunt yoo xam ne doo ci jàpp ku rëcc. Am na musallas bu may dagg, moo xam nga xam kuntu yi, moo xam nga xam mu rabba, musallas, mu xamas, boo ci xam Sàqir yooyu nekk ci kursi yi, maa ngi ci liggéey loo xam ne ku ma ci noobal bu yeboo nga dem tëdd.
Dëgg la.
Boo toogoon yow di daw ci ginnaawam, dañuy daw ci sa ginnaaw. Waaye nag ci ay condition laa ko rek, danaa xam ci leer bala ma ko liggéey, ndax man lépp lu may def dama ciy sóoraale sama diggante ak suñu borom, te bëgguma am àq ci lii may def. Ndax boo nee ci li leer di jaayal Yàlla sa mbir war nga ko teg ci yoon. Te Seex, li may dund man damaa bëgg bàyyi fi sama njaboot ñu continuer ci mu doon lu wéy. Xam nga ay tappale man bëgguma samay njaboot yoru ci.
Mas.
Loolu ca laa nekk. Lépp lu ma lay wax danaa ko xool, lu ma ci man ma ne la nii laa ci man, lu ma ci mënut du ma lekk sa ñaar dërëm. Waaye lu ma ne laa defal lii nga def ko, jox ma nangam laa koy liggéey. Bu la am na ci ñoo xam ne xam nga Seex nu ma daan liggéey ak ñoom, temps nga may jox, da nga may jox nangam ak commencé, su ma paree nga mottali ma.
Waaw.
Def naa ko ay nit àdduna sudul jeex mottali ma. Waaye am na ci ñoo xam ne xam naa ne lijjantiku nañ te mottali wuñ ma.
Lëjël.
Te bu ma neexoon tey ki nga jox sa tur ak sa tur yaay, bu ma neexoon tey gàllankoor la, du ma def kenn lu bon.
Waaw.
Waaye loolu léegi dama ciy dañ, damay xool li ma arrangé rek, ñu liggéey ma teg ko ci yoon, nga fay ma ma liggéeyal la.
Da nga arab
Ndax loolu dama ci am ay déception yu bari, loolu nag moo tax ma tey ci.
déception nga tey ci.
Waaye daal bu ma la xoolee ba ne la defal lii nga def ko, ma ne la jox ma lii ma liggéey jël sama temps, boo ma woowee jot ma, soo ma dugalee la sa xaalis, soo ma woowee ma jàpp, su ma paree man maa lay rappelé. Ñi may déglu xam nañ ma bu baax.
Bokk ci sëriñ si nga xam avant ñuy encaissé dañu yomb a jot quoi.
Doo ma woo jot ma, aw ma intermédiaire.
Am na sëriñ soo xam balaa ñuy encaissé dañu yomb a jot tem ñu woo la sax, mais bu ñu encaissé pare nag lañu commencé wàññi engagement bi, commencé bëgg laa gën a gëmloo Yàlla carrément. Man li ma gëm, am na looy bàyyi Yàlla, am na loo xam yow yaay def nag li nga man. Du bëggoon nag booy encaissé xaalis encaissé, booy bu résultat desee nga nag ñu bàyyi Yàlla nag wàññi engagement bi. Déedéet, da ngay dem bu baax ci li nga man. Nga boo mënee benn rek yem ci, boo mënee ñaar yem ci, boo mënul nag nga jànki. Sëñ Modou Ndiaye, balaa waxtu bi di dem nag mi ñuy njëkkanteeg waxtu bi, ñuy sëy nag am doom tamit mën nga ko. Bravo. Pour waa naaj ñëw ak sëñ Modou Ndiaye, ñuy sëy bëgg am doom nag.
Waaw Cheikh, maanaam am na ci loo xam ne naa la ko am na ci ñoo xam ne fi ne mën nañoo ñëw bëgg a am doom, bëgg ko lool, mën naa doon ci ñoom, mën naa doon ci góor ga.
Waaw. Waaw. Mën na doon ci góor.
Bu fekkee ne ñaar kenn dalaa woon ne doom la dama munta am doom nangam sangam, da nga koy wax ne ko mu consulter ju boppam, mook jëkkëram dem ba boppam.
Waaw.
Dafa am, ndax dafa am loo xam ne liggéeyu ñaan Yàlla la, am na loo xam ne mbiru docteur la. Bu ñu demee ba xool ba gisuñ dara, nga xool ñoom ñaar seen jëm bopp, kenn ku ci nekk la mu war a def wala la ko gàllankoor.
Waaw.
Boo xamee ne da nga xam ne bu dee raba ko def, am na ñoo xam ne seen mandiwu dafa oyof, mënut am doom, wala am na ñoo xam ne dañ leen a takk xale wala yu xew. Boo consulté, boo seetee loolu bañ leer na la ñoo amuñ problème boobu, nga consulté yow xam sa xam-xam li mu la jox, bu boobaa nga génn sax yooyu. Loolu ci boppam bu ñu ko defee ñaan nga moom li koy sottal ci kattanu Yàlla mi ngi fi.
Léegi mi daa teg wàllu góor buy gaaw a yegg ci wàllum sëy, ku mënul lu bari ak ku nekk mag ak ku feebul ak sëy yii nii dafa mel ne ci la jëm kàttan daal.
Loolu rab da koy def, takk xala da koy def, ndox mu oyof da koy def, ngay gént di sëy. Yaa ngi dégg, boo buñ ne mbirib balam lacc rek nga yooyu yëpp moo xam.
Yegg teer quoi.
Consulté ko, bu dee raba na génn ay saraxam def la mu war a def. Gis nga kii
Waaw.
takkusaan ngay tàngal sa kaasu meew ba mu tàng, nga tibb sa kudd def ci naan.
Tàkkusaan.
Bu la ko rab defee wala takk xala def la ko, lu mën a doon ci biir say reen lay raxas, day raxas si dit yi ba nga delluwaat ndaw.
Waaw.
Maanaam li problème mooy ay garab la yoo xam ne yëpp dañ koy lekk seex.
Dañ koy lekk, lañ ko defaree.
Waaw, yëpp dañ ñu ko defar dañ koy lekk te yemuñu ca.
Yemuñu ci.
Ay xawaatim ak ay talsam yoo xam ne tey bu fekkoon ne rab dalaa téye sa nguur a mën a def, bu ñu la ko defalee sangale ko wala jox la ko naan ko day dañ. Moom lañ ko mooñee ay talsam, maanaam doonu ay garab kese, moom lañ ko boole ay talsam, amul effet secondaire. Garab yëpp lu ñu lekk nag,
Mosal ma xool boo mosee jox moom in mos man kay. Li gis ngeen liggéey bi nag, bu leen jàpp ne damay ñëw sëriñ si lu may def maa ngi ñoom la nii la. Bismillah.
garab yi ci boppam,
Xam nga bu dee lor damay lor, bu dee jëriñ damay ànd ak yéen jëriñu.
garab yi dañ koy lekk. Lii ñu dem composé nii ba pare moo ko ay alxuraan ak tur Yàlla ay xawaatim yoo xam ne dañ koy dagg mooñe ko ko teg, xam ne bu la ko rab defee wala leneen da koy raxas ba mu set, nga xam ne lii niñ koy jëlee doo ko jël ba pare di soxlawaat leneen fa nga newoon la lay doon.
Waaw.
Amul dama koy jël dem am li ma bëgg mu yem ca, déedéet.
Kon bii na nga jox docteur Wade, jox Petit Sow, jox Jeeju Aline Badara, jox Baye Mass tamit nga jox ko.
Boobu noonu la day dox.
Waaw, Baye Mass célibataire bu yamul la quoi, moo tax dina bëgg. Ah, doy na waar. Kon wàllum ngóor ku ñëw ci yow moom day moom mooy terminus.
Bu ma la consulté ba xam lu ma, bu ma la joxee samay garab nga tàggu moom ci kattanu Yàlla, incha allah.
Ci kàttan jigéen bu du yëg bànneexu sëy na.
Loolu lépp lii la koy def. Maanaam jigéen joo xamante ni bi buy sëy du yëg bànneex, wala sa mandiw di lakk, wala ngay sëy muy génnaat, maanaam say rein lay raxas ba mu set.
Waaw. Waaw. Bam sax.
Lii yëpp jigéen a ko mën a jël, maanaam li ne ci biir te bokku ci, li la tee mën a am li nga bëgg plaisir, ngay sëy te amoo plaisir, da koy raxas ba mu set.
Waaw. Waaw. Da ko daal di góor jigéen yëpp mën nañu ko jëfandikoo.
Ñëpp ko mën a naan, ñëpp ko mën, amut dama toll diggante, amut dara, moom amut benn effet secondaire.
Ñëpp ko mën a naan.
Garab yi ci nekk ñu ci composé ni garab la yu ñuy lekk ay meññeef yi ñu ko mooñee nag tubaarkàlla la.
Waaw. Ay meññeef. Tabarkal.
Waaw
Barke Rasulullah. Sëñ Modou Ndiaye, balaa waxtu bi dinu dab nag, léegi ku nekk bitim réew nag ay kayit problème la fa de kayit.
waaw, këyit moom
Sëñ si lekk nañ xaalisu gaa yi lu bari ci côté kayit.
yaakaar naa jot nga ci ay appel léegi, ñoo xam ne 3 at ñu ngi koy déposé ay këyit moo ko doomam.
Waaw, kayit jot naa 3 at moom sant na ba. Waaw, bég na trop de.
Yaakaar naa bi may woo di ma sant di ma envoyé li des ci xaalis bi,
Man waaw, boo ko ba teg ca.
yaa nga toog.
Yaa nga toog te lii dama ne ko jox ma lii.
Te sama réew la nekk sa Allemagne.
Dama ne ko jox ma lii, bu lijjanti ko nga jox ma lii. Kooku moom doy na, waaye loolu ñi ma ci war daa bari, moo tax arrêté naa loolu. Bi may woo naa ma danaa la dugalal desoon ba teg ci leneen.
Arrêté nga ko, da ngay feebar. Loolu
Yaa ngi koy dégg, mi ngi nii sa kanam la xewee.
Man ko sama kanam la.
Te 3 at la. Nee na ma fu ne dem naa fa, lu ne weexal naa ko, moo ko doomam ñëpp déposé papier, fu ne dem ñu récité leen. Loolu moom bu ma la consulté, maanaam ci gàttal moom, man moom du ma ñëw nga ne ma ñaanam rek man la jox ma nangam, danaa consulté ba xam sa jafe-jafe. Loolu nag mooy problème bi, te lii ma la ci wax rek, bu ma jëlee sama engagement nag, boo yóbboo tëddal nelaw, man su ma la bàyyee ba nga dem ma jox la ba pare.
Sa seet ñaata la? Ah, doo ko ah nan ko côté.
Jëlal code bi rek nga woo ma.
Waaw, jeex na ko.
Du lu jafe, du lu seerit nag, ñëw ma fi di laaj ay fukki junni ak nangam sangam lépp.
Du lu seer. Man xam naa ne.
Boo ma wooyee rek danaa xam fu sa doole toll. Même ñaan gii nii te dam jiitalu ma ci xaalis. Xam nga li ma ci ëppal solo seex, man na maa ñëw tey man laa laaj 500 000, du ma ko def, ne la jox ma 100 000.
Jiitu la ndam.
Xam nga li ma ci séntu mooy ëllëg yow nga am résultat laay fexe man rêvé boole maag ñeneen.
Waaw. Reer.
Li may jural fi ne, li ma am ci ay client man, li ñu may jariñ siquñu ko ci wàllu ñaan, ndax lijjanti ko ñu dem, li ñu may defal fi mu toll nii, li ñu may jariñ man maa ngi la koy waatal ci alxuraan.
Seq Lu ëpp sëriñ am daal yow am nga ko, maanaam yaa ngi ak say oto ak say kër ak say la la
Maa ngi nii gaare sama oto, nit a ko yëkkati jox ma. Li ñëpp war a am naa ko, te ñi ñu baax ñi may siqal liggéeyal leen ñoo ma koy defal.
Maanaam lu ndëngati di may daal jub may na la ko.
Waaw, li ma la bëgg xamal daal mooy fexe bay lekk lu lew, di jaamu yàlla, jub, bañ a fen, bañ a mooy yàlla, di wax dëgg.
Di wax dëgg.
Ku la woo loo mënut nga seeti ko man wala ko jëbal ko ci nga xam moom man ko. Moo gën di lekk xaalis jàmbur yi tëdd di nelaw.
Mais léegi mën nga fal balaa waxtu bee di dem na fal njiitum réew mën nga ko.
Lu Seex, lépp loo ci xamante ni bii ndomba tànk boo mën di xëcc ci àdduna, maanaam sarte rek, boo bëggee lu rëy nag da nga def lu rëy. Mën ngaa ñëw nii, maanaam am na sarax yu ni muy demee noo xam ne loo xam ne bala nga koo liggéey,
Waaw.
sarax bay yéegale fee ak bay demee yëpp daa am ay code. Waaye daal lu mën a xew daal, ah coole de bari na.
Léegi Sénégal ban président nga yaakaar moo koy falu léegi? Ah, kan la coole du leen mere.
Man nag damaa bañ a wax ñu di ma mere, waaye daal li xew ba xew mooy képp koo ci xamante moo gën ci ñun, yàlla na ko yàlla jox.
Waaw. Mais koo jàpp la.
Ah Seex nag moom xam naa daal coole moom mën naa bari, waaye am na lu ne ci suuf loo xam ne bu feeñee ñëpp dañuy xam ne dëgg la.
Waaw. Ah, loolu mooy la.
Ah, man daal damay junj. Xam nga fi ne àdduna fi ne da ngay wax nii, mën ngaa wutal sa bopp ay soppe, mën ngaa wutal sa bopp ay noonu.
Da ngay junj. Déedéet, léegi yow ki nga gis ne da ngay gis ne waa Fatick dañuy toogaat, wala waa Casamance ak Khombole dañuy toogaat, wala waa Kébémer ak Qatar dañuy toogaat, wala waa Grand Yoff dañuy toog, wala waa fan, wala waa Thiès dañuy toog, wala xat fakka Kabla. Kan nga jàpp?
Xam naa daal am na koo xam ne moom Sénégal yëpp jox nañ ko bopp.
Waaw.
Bu nee ci sagoom, ñu bàyyi ko ci sagoom, ñu bàyyi ko ci sagoom.
Waaw. Waaw.
Réew mi kenn gisuma koy teemu tege ci ay loxoom.
Kon Sonko.
Ah, yaa tudd tur de, man tudduma kenn.
Ah, li nga wax nii nag moom mooy mi mel ne contre attaque Mbappé yor bal bi ci digg terrain bi moom kese di dem nga ne moom bu arbitre bi sifflé.
Li ma bëgg daal nga xam ko mooy am na ci koo xamante ni bii lim tegal Sénégalais yi doy na leen, te ñëpp jox nañ ko bopp.
Waaw. Déedéet. Mais damay dégg am ñu naan gis nañ ne du mën a nekk président de la république, wala loolu mooy sëriñ yi taxaw fu wóor la.
Maanaam li ma bëgg nga xam ko man ci li ma xam ci muy lu leer, am na ci candidat yu ñu yoo xam ne ñi ngi naan dana am ak du am, waaye bu amee rek yuuxu dana jóg fuñ ko foogewul.
Waaw.
Bu candidature bi amee, buñ ko validé, yuuxu dana jóg fuñ ko foogewul.
Waaw.
Foofu daal laa ci yem.
Lii mooy saa yi Paris day football, mais bu Mbappé demee titulaire dina dugal.
Ndax man see xam nga li xam nga li problème bi, man dama xam nga li problème bi mooy ñeneen ñi ci des ñëpp rek damaa am foo xam ne dama fay am ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ, te bëgguma waxee noo xam ne tey ëllëg mën na ne waxee ne ni baax naa nga sax, waaye daal damay côté.
Mbappé moom entraîneur bu ko teg ba ñu wax ak yow. Waaw. Ay kilifa la. Xam yéen donc juñ jëy na borom xel.
Loolu ma wax, li ma wax daal junj daal doy na borom xel. Waaw, validation daal bu amee moom yuuxu dana jóg fu ñu ko foogewul, foofu daal laa ci yem.
Ok, mais léegi joueur bi nekkoon titulaire moom day génn wala day continuer?
Ah, nan xool ba xam lu entraîneur bi wax rek.
Lu entraîneur bi wax.
Waaw, bu entraîneur bi ne ko da ngay bokk wala doo bokk pare rek.
Waa Fatick la waaw. Waa Fatick moom moo gën a fort entraîneur bi sax moom.
Seex, nañ bàyyi ba entraîneur bi ne day dugg jouer wala day sol maillot wala du sol maillot rek.
Ah. Léegi Sadio Mané nag dina laalaat ballon d'or wala dina yëngal. Sport ay nga ci joueur bu bëgg a ko yor club bu du dox.
Waaw, club bu du dox da ngay xool jafe-jafe club ba rek, maanaam turu club ba, moo xam club moo xam entreprise, jëlal tur wa nga addat rek teg yoon moom la war a jaar nga jaar te bu laajee sarax sarax yow ba ko xanaa xamoo match yi sax bari na ci ñoo xam ne ñi ngi naan da ngay joxe ay score exact.
Waaw. Score ba foofu laa bëggoon a ñëw.
Ab sëriñ bu yeewoo du ci joxe score.
Du joxe gis lii.
Man ngaa seet gis lii. Équipe bu Europe yi ñëpp dañuy ñaan lu de, ndax dañoo am ay nit ñu ñuul fi ne ñu ci bokk ñoo xam ne dañoo gëm mystique.
Ak Rasulullah.
Man ngaa seet gis lii,
Maa ngi dem wisali waa Real Madrid man.
man ngaa seet gis lii.
Waaw.
Ñoom ñu dem seetlu ñu gis ne ñi ngi ci problème, sarax lu ndaw ñu dem génn ko dëpp match ba, fexe ba gañe ñoom wala duñu leen gañe, niil am.
Dëpp
Moo tax seet ci gis ci lii, mën ngaa dañoo dem ba ci biir match bi mu demee nii. Moo tax seet ci naan nanga may gañe erreur la, ku xam dara du ko wax. Mën ngaa gis lii, mën ngaa jot sa nit ne ko ah lii de laa gisagum, bo biir match bi mën ngaa gisaat leneen lu dul bokk, ndax ñee ñi ngay ñaanloo ñi la ñee di ñaanloo, bu ñu gisee sens contraire bi dañuy def sarax bu ndaw lañ leen di digal ñu def ko, affaire bi échec. Moo tax nit lu muy wax rek war na koo leer fi ni nag, te gars yi boo fi waxee loo xam ne amut it, boo ëllëgee ñu taf la rek.
Ju taf la rek vaar la.
Waaw.
Barke Rasul euro million nag mooy ñi nga xam ne que jeu boobu am Europe nga xam koo am rek say mbokk tekki.
Seex daal fii àdduna suñu borom lépp la programme teg.
Bi mu programmé feebar la programmé faju.
Waaw.
Bi mu programmé jafe-jafe la programmé mu jeex.
Waxtu benn Léegi looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm?
Waaw, maa ngi sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan rek, te xam ne sëñ Modou moom lépp lu mu fi wax rek waxewu fi bakkanam.
Macha
Ndax lépp lu muy dox mi ngi ci xool digganteem ak suñu borom. Te nag dama fas yéene sama biir bi lu ma ci dugal baa lu ma jox sama njaboot muy lu ma lew. Ndax ci lu leer ci laay dox. Alxuraan laa xam, moom laa jàng, ci laa yar samay doom. Lii damaa bëgg ba ko ne ko fi samay waajur bàyyee ma ne ci ni laa ko fi bàyyee samay doom. Lépp lu may wax lu ma xam la, lu ma mënut boo ma wooyee mu leer ma ne lii mënu ma, du ma ci sori ak yow, waaye lu ma xool ba ne defal nii nga def ko nii, boo ko defee saa borom dana ci def jàmm. Maa ngi sant bu baax sama kilifa, ñaan Yàlla dama ci am ay kilifa. Seex na leer, dama ci am ay kilifa. Man néew ma ne tax bëgguma fii toog wax fi loo xam ne tey ñoom danañ ma dégg ne li nga wax du dëgg.
Léegi sëñ Modou
Maa ngi siyaar sëñ Modou Kébé bu baax, di ñaan saa borom guddal fanam ak mbooleem sama xarit yi nga xam ne ñi ngi daje foofu yëpp.
Macha Allah.
Ci daraja sëñ Tuubaa, di siyaar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax sëñ Modou Ndiaye. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, di ñu taxaw ci lépp, ah moom it ñaanal ko bu baax a baax. Mami d'enfant France taxaw ko bu baax a baax. Sayer Fall Espagne, ñii war nañ di gën a jëm kanam bu baax a baax. Gërëm nañ tamit Icon International, Icon International Babacar Diop, moom mi ngi dëkk Parcelle unité 5, moom tamit mu ngi Espagne, ci Espagne Madrid quoi, mi ngi Madrid. Nuyul ma ñoom Vinicius ak ñoom Militao ak ñoom Rodrigo. Après sama espagnol bi nag Babacar gaawal mu mokk la pour ma ñëwee maa ak ñoom Vinicius ñu ànd wëreelu, ànd ak Sayer Fall dem duggi, dem Barcelone, dem fu nu neex bu baax a baax. Eva Ndiaye Traoré Barça, Abdou Khadre Wade Gandiol Barcelone, nuyu nañ ko bu baax a baax a baax. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bëgg Tektal TV, télé tollu ko fi, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ lan yor. Numéro bu mujj ci biir émission bi, sëñ Modou Ndiaye, 77 776 26 02, 77 776 26 02. Beneen bi 77 193 92 72, 77 193 92 72. Numéro am na WhatsApp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, borom Enampor, mi ngi ci équipe technique bi. Gërëm nañ Baye Massamba Diop Derklé, Oumy Kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam. Gërëm nañ ko bu baax a baax ci beneen caméra bi, Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma ak Thiès, mère Khady Ndiaye bëgg sëñ Fallou, yaayam moom moo gën a bëgg sëñ Fallou, ki bëgg Baye Niass benn la, Baye Niass sëñ Fallou bëggante nu. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye xaritam ak soxna Zeynab Diop. Gërëm nañ Jeeju Aline Badara di ku baax koo xam nag foo toll ci ñun ci cofeel rek fa nga yem lan commencé te kenn xamul fu mu yem. Yal na Yàlla jàppale bu baax a baax, yëkkati ko. Jeeju tamit nga koy ñaanal mu jëm kanam bu baax a baax a baax. Tektal TV, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ leen yor. Tektal TV ñaanal ko mu raw France 24 de.
Incha Allah.
Na nga ko beral loxo ah.
Dana baax incha Allah.
Jërëjëf, xewal dikk loraa nga dakk.